Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare bu baax, mbokki jullit ñi, mbokk ñi suivre chaîne bii di Madrasatul Ibrahimiya. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen wàccee wàccuwaay bi leen Yàlla wàccee. Ñu am mbégte ànd ak yéen ba tey ci fàttaliwante lu aju ci suñu diine, ndax xam ngeen ni commencé woon nañu ci chaîne bi jàngale lire arabe. Am na six dar suñ ci defoon, dinañ ko continuer fan yi, dinañ dugalaat vidéo yi. Ak ñi ñuy suivre ci plateforme yu ute yi, Facebook beeg Instagram beeg ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu war a ñëw tey ci jàngale wala fàttaliwante xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa nag dinañu defar benn vidéo spéciale pour wax ci ngëneeli xadis ak yi nga xam ne aju na ci xaaju xadis yi, liñ naan maanaam différence su masalan xadis ak alquran, lu leen utale. Alquran mun nañ ko jullee te xadis duñ ko jullee. Alquran ci moom amul luñ naan wér nag wérut, moom lépp mutawaatir la. Xadis nag des fois nga topp benn xadis boo xam ne sanad bi wérut, ñu ne lu daif la, genre yu demee noonu daal, détail sew yi nga xam ne alquran ut na ko xadis. Beneen bi ci des, wala lu mel ni alquran, lettre boo ci jàng da nga am tiyaaba, waaye xadis amul garantie boobu. Moom mën nga boo ko jàngalee wala jàng ko ngir jaamu Yàlla, ñu findal la ko yoolu jaamu Yàlla. Waaye alquran am na particularité boo xam ne xadis amu ko, lu mel ni Tadribu Raawi, téere boobu mu ngi ko ci expliqué, ak Talhatul Anwar sax mu ngi ko ci expliqué yu mel noonu. Waaye dinañ def vidéo spéciale pour leeral xadisu riwaayatan ak diraaya, lu leen utale ak yu ci mel. Li ñu ñëw tey ci benn xadis boo ci téere boo xam ne téere bu baax a baax la. Hésité nañ sax ndax dañu njëkkee Arbaina Nawawi wala dañoo jël Bulughul Maram ak yu demee noonu, waaye dañoo gis ni comme téere bii dañ ko taalif uniquement pour ku bëgg a mokkal ba pare tuddee ko loolu, muy mi'atu xadis lil hifzi, 100 xadis yu ñu dajale pour képp ku bëgg a mokkal. Loolu nag bu nit góorgóorloo, masalan bu jëndee kay bu 200 pages, xadis bu ñu dugal mu fexe bind ko ba pare mokkal ko, loolu balaa kay bi di xaaj dina fekk mu am 100 xadis. Imagine loolu. Dafa am benn buur bu taxawoon, woykatam bi ñëw di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg, buur bi aju rek ne nem woykatam bi tagg ba pare, mu ne ko doy na. Mu ne ko yow yaa ngi may tagg rek, yow ñaata xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mokkal? Est-ce que mokkal nga ci 1000? Mu ne ko laay, man di li ma mokkalu ma ci dara, presque mokkalu ma xadisu yonent bi de. Mu ne ko ñaata junne woy nga mokkal? Mu ne ko li ma mokkal ci woy de mënuma xam ñaata la. Mu ne ko yow yaa ngi bàyyi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mokkal ay waxu woykat, maanaam ñàkk fayda weesut loolu daal, ngeen baal ma ci kàddu gi. Bàyyi li yonent bi wax ak li muy màgg màgg yépp li muy wax, nga ne fi ñukk waxam dem di seeti wax ñeneen di ko mokkal, ay philosophe ak ñu mel noonu. Tekkiwul nag waroo jàng yeneen xam-xam yi, waaye dafa am xam-xam yu jiitu, ndax dañu wax ne xam-xam bu nekk mu ngi tegtale, maanaam màggaayam mu ngi aju ci li muy jàngale. Alquran Yàlla lay jàngale, moo tax mooy li gën ci xam-xam yi. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay jàngale, kon mooy deuxième position ci ngeneel xam-xam yi ñu war a jàng. Léegi nag téere bi duñu ji guddal trop muqaddima bi. Mi'atu xadis yi lil xifzi mooy 100 xadis, 100 xadis suñu boole ngir mokkal. Léegi nag boo seetloo fii ci juzul awal bi, mu ngi lay wax ni maanaam yépp dañ ko gàttal, dañ ko gàttal ba pare te référence ci Buxaari ak Muslim lay nekk. Bépp xadis booy jàng, boroom téere bi ni mu bindee téere bi, c'est-à-dire dafa jël benn saxaabi indi xadis yu bari mu nettali, jëlaat benn saxaabi indiwaat comme yu njëkk yépp, yu bari yépp yu njëkk yi Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali. Après dafay indi Anas, après indi Aïcha ak yu ci aju radiyallahu anhum ajmain. Léegi ñun xadis bu njëkk bi ñuy jël mooy xadis bii ngeen di gis ni lii la, nu mu gàttee ni noonu la boree solo, ndax ngenee li tudd Yàlla lay jàngale, rawatina nag ci ñaari baat yoo xam dafa am particularité ñaari baat yooyu am. Moo tax Ibnu Hajar al Asqalaani bi mu koy sharxa ci Fathul Baari, mooy sharxa boobu mu sharxa Buxaari, dafa wax ni dafay yonent bi dafay wone maanaam cof jàmm gi mu yéene xeetam bi. Masalan Parce que tudd Yàlla dafay may nit sakina, daf koy may tumaaniina, daf koy may wërsëg, daf koy may lamiñ bu barke, daf koy may Yàlla bëgg ko, daf koy may nit ñi fonk ko, daf koy may bayre. Loolu lépp tudd Yàlla daf koy indi. Waaye rawatina nag baat yi nga xam ne yonent bi moo ko tuddal boppam, masala ñaari baat yi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al azim. Génneeni ñaari baat yooyu la ñuy jàng tey insha allahu rabbi. Kon dañoo lire texte bi, après ñëw firi ko incha allah. Léegi mun ngeen suivre trait bu rouge bi, li ñuy wax rek dañ koy si kii ak trait bu rouge pour mu gën a yomb ak ñi koy topp. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, kalimataani xafifataani alal lisaani, kalimataani xafifataani alal lisaani, kalimataani xafifataani alal lisaani, thaqilataani fil miizaani, thaqilataani fil miizaani, thaqilataani fil miizaani, xabibataani ila rrahmaani, xabibataani ila rrahmaani, xabibataani ila rrahmaani, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Kalimataani xafifataani alal lisaani, thaqilataani fil miizaani, xabibataani ila rrahmaani, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Kon loolu lañu firi. Mu ne an Abi Hurayrata, maanaam mutafaqun alayhi bi ngeen di gis mooy Buxaari ak Muslim yëpp dëppoo nañu ci nettali ko, ndax ni boroom téere bi daf mooy dafa jël xadiis yi nga xam ne Buxaari nettali na ko wala Muslim nettali ko wala ñoom ñaar ñu dëppoo ci nettali ko, te ñaari téere yi mooy téere yi gën a màgg ci ahlu sunna wal jamaa ci téere yi bind ci wàlli xadiis, mooy Buxaari ak Muslim, saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim. Mu ne an Abi Hurayrata radiallahu anhu, jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni, kalimataani xafifataani alal lisaani, ñaari baata ngi nii baatu oyof ci làmmiñ, ñaari baata ngi nii baatu oyof ci làmmiñ, thaqilataani fil miizaani, waaye baat yu diis la ci balance, baat yu diis ci balance bi Yàlla di peese jëfi jaam yi. Xabibataani ila rahmaani, xabibataani ila rahmaani, ñaari baat yu ñu bëgg ci Yàlla, mooy ñaari baat yu Yàlla bëgg la. Ñaari baat yooyu mooy ban ak ban? Subhaanallahi wa bihamdihi, tudd naa sell ak Yàlla te di ko sant, subhaanallahi al azim, tudd naa sell ak Yàlla ak màggaayam, Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg. Kon kalimataani xayfataani ala lisaani, ñaari baat yu yomb la ci làmmiñu doomi aadama pour mu tudd ko. Ibnu Xajar ne ñaari baat yu yomb la te am njëriñ, ndax nit mun na tudd wax ko, mun na tëdd wax ko, taxaw wax ko, toog wax ko, position boo kiiwee rek mun nga ko wax te du la yàqal dara, doo ci am coono. Mu ne waaye saqilataani fil miizaani, ñaari baat yu diis la yoo xam ne bu Yàlla di peese jëfi jaam yi, buñ ko tegee ci balance bi poids bu rëy rëy lay am ñeel boromam. Kon ñaari baat yu oyof la ci làmmiñ te diis ci balance. Xabibataani ila rahmaani, ñaari baat yu Yàlla bëgg la tabaaraka wa taala. Ñaari baat yooyu nag mooy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al azim. Xam naa ñu ngi jéggalu ci guddaay bi. Yeneen audio yi ci ñëw dinañu fexe def ko 5 minutes, waaye comme bi numéro 1 bi la, dafay laaj tuuti muqaddima, maanaam explication bu gàtt. Waaye bu ñëwaatee incha allah ci yeneen xadis dañ ko def par 5 5 wala par 3 minutes sax, nga xam ne dina yomb capté incha allahu rabbi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal ci abonné yi ak ci aimé yi Ak ci partage yi ak ci commentaire yi. Ñu ngi ziyaare ñëpp di sàkku ci ñoom ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.